Al Amin ak mbokk boobu Abdallah ak mbokk yëpp, macha Allah.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Ah, yéen a may dégg? Xam nga doo susoo. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, am na solo. Waaw, borom pas-pas yi moom, ñii moom war nga leen utal bis de. Gaa yi ñu ñëw seen kaw. Waaw, ñii dañoo gëm ne ku gëm ne alxuraan mat na, yéeféer la. Kon dañoo gëm ne ñun ñu nekk fi yëpp ay yéefar lañ. Dañoo gëm ne suufee yéen ñëpp ay yéefar ngeen ak seen sëriñ. Suufee yëg leen lool. Ñii dañoo gëm ne yéen ay yéeféer ngeen. Ku gëm ne alxuraan mat na, yéeféer nga, doo jullit. Ku gëm ne Abu Bakar ku baax la, yéeféer nga. Ku gëm ne Omar ku baax nga, yéeféer nga. Ku gëm ne Aïcha ku baax la, yéeféer la. Ñii dañoo tuumaal Ali ne Ali mooy ki gën a yambare ci kaw suuf. Ali moom la Yàlla fal ca alxuraan, muy dem di jaayanteeg ay yéeféer, muy jaayanteeg Aboubacar, jaayanteeg Omar, jaayanteeg Ousmane, di julli ci ginnaaw yéeféer. Loolu Ali, loolu tuumal Ali, ndax tuuma gën a ñaaw ngay julli ci ginnaaw yéeféer.
Jël ay doom tudde ko yéeféer.
Ah, am sa doom tuddee ko yéeféer, may doomam yéeféer. Umu Kalsum may na ko Omar, te loolu mi ngi seen téere. Jël sa doom di ko may ab yéeféer. Naka noonu nga nekk xalifa, ragal a génn téere bi. Laa ilaha illallah, subhanallah. Kon pas bi daal man yor naa ci ab ton, xam naa moom bis ba dubbee buntu moom, xam naa bu dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Sénégal nag dañ leen a xamul, ndeysaan, xamuñu leen. Ñoom ku ñëw rek ñu tëral
naan. Voilà, loolu Sénégal moom sikkim beneen ci xaw a yóbbaale quoi.
Sénégal xamuñu kon kii.
Waaw, ok, sikkim beeg yére yi rek fu ñoom nangam. Xam nga seen benn borom xam dañ koo laaj ni ko lan moo waral ñu wax ni taxaw bisu ñoom bisu Arafa lañuy dem ziyaare ji xabru Huseynu. Mu ne ko lan moo waral ngeen ni dem ziyaare xabru Huseynu moo gën taxaw bisu Arafa? Mu ne ko ndax bisu Arafa ña fay taxaw yëpp kenn du ci doomu yoon. Carrément la wax. Ñoom ne li waral loolu, bisu Arafa ñi fay taxaw kenn du ci doomu yoon, ndax nee nañ ku gëm pas-pas bi ñu gëm loo takk daganul. Mu ne waaye nag Ousseynou ñay dem ci bàmmeelam ñëpp ay doomu yoon lañu. Kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom pas-pas bi ñu gëm dëgg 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 mooy yow, subhanallah, juddoo ci nangam.
Doy na war de. Ba pare Xasan radiyallahu anhu dem jaayanteeg yéefar, jox ko xilaafa gi Muawiya. Man daal yow koo xam ne yéefar nga, yow nga nekk xalifa, Yàlla moo la fal, nga yow nga folli sa bopp dem jaayante koo jàpp ne yéefar.
Ba pare ñu bëgg a turé ne Asan maasum la.
Ah, ba pare maasum la encore.
Moom koy ñaara, maanaam bu dee da nga ne maasum la, du def bàkkaar.
Waaw.
Kon na nga nangu ni kon xilaafa bu mu jox Muawiya nekkul bàkkaar, kon lu baax la.
Loolu la de.
Bu dee nangu ni Muawiya nekk ku bon la, kon nangu ni xilaafa bu mu jox Muawiya baaxul, ko ala nekk Asan nekkul maasum.
Macha Allah.
Maanaam ñoom ñooy weddi waa seen bopp. Te Hasan ibnu Ali ba mu joxee xilaafa gi Muawiya, dafa jaayante ak moom, Huseynu jaayante ak moom. Te ñoom ñaar ñi ñuy wax maasum lañu jaayante ak Muawiya, ndax kon yi jullit dana jaayante ak yéeféer?
Ah, doy na war de.
Lu toll ak bakkanu jullit ñëpp nga teg ko ci koo xam ne nee nga yéeféer la. Loolu ban bàkkaar bëgg a rëy loolu?
Waaw.
Te moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Asan raamee ba dugg ci biir jàkk ji, mu uuf ko, fekk mi ngi wax ak saxaaba yi, mu leen: ah, sama doom jii de sang la, ba sa ngi ñëw, Yàlla dina yewanal ci moom ñaari kuréelu jullit ñu mag mag, kuréel way gëm Yàlla wax sax. Moo tax keroog ba Xasan ibn Ali jëlee xilaafa gi jox ko Muawiya, dafa dëggal waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni kon ñaari kuréel yëpp, muy kuréelu Alin bi ànd Asan ak Muawiya ibn Abi Sufyaan, Yàlla tuddee leen ñi gëm Yàlla. Yonent bi kon tuddee leen ñi gëm Yàlla. Loolu mooy wan ni kon ñoom li ñuy wax dara du ci dëgg. Mooy bu doon Muawiya ñoom neex yéeféer la, ñu indi ay xadis yoo xam ne yonent bi nee na boo leen gisee Muawiya ci ko min ba bi rey leen ko. Waa ko yonent bi wax lii, Xasan xam lii, jël xilaafa jullit ñëpp, nga xam ni lépp diine jullit ñi ci moom lay jaar, mu jox ko ko. Subhanallah, kon ban bàkkaar moo gën a loolu? Après nga tourné kooku maasum def bàkkaar. Kon kay bu dee loolu du bàkkaar kay, loolu lu baax la. Bu dee daal nekkul lu baax, kon bàkkaar la. Kon ñoom ñooy wax, ñooy weddi seen bopp. Sama
Lu ci gën a yéeme, seen 12 imaam yi dañoo am al wilaaya takwiniya, imaam yi dañoo am kun fa yakun. Xam nañ kumpa, xam nañ lépp. Waaw, ku am kun fa yakun ba pare ngay joxe xilaaf, kon yow lan mooy sa ngant léegi?
Barakallahu fikum, ñu ngi rafetlu liggéey bi lool, jazakumullahu xayr, macha Allah.
Waaw, Ab Albani.
Naam.
Xam naa ni incha Allah du ñàkk peut-être jeudi bii di ñëw ñu waxaat ci. Fekkee ba nga ci am temps, ñu mën la jox temps bëri bëri, comme ça ngën cee yaatal. Fekkee da nga ni am nga ci Yu bëri bëri.
Ah, am. Ah.
Su la neexee jeudi bi di ñëw ñu kii jox la temps bu bëri bëri, incha Allah.
Amul benn problème, incha Allah, loolu moom kii la.
Nga yaatal ci, parce que il faut que ñu leeral nit ñi pas-pas bii nii lan lañ gëm. Gëm ni Sayyidatuna Aïcha nekkul nit ku baax. Man duma sax jaar ci kàddu gi ndax tellement liñ koy waxal dafa bon, dafa ñaaw, dafa salte. Wax dëgg Yàlla, ñoom daal vraiment ñii daal damaa yaakaar ne ay kaña lañ yu ñu jox ay forme doomu aadama, ay kaña ñu jox forme doomu aadama. Li ñuy wax ci Seydina Omar, Seydina Aboubacar, Sayyidatuna Aïcha.
Yaa ngi tooñ kaña yi de.
weñ Dee.
Yaa ngi tooñ kaña yi de. Bul tooñ kaña yi.
Billahi maa ngi tooñ kaña yi, wallahi maa ngi tooñ kaña yi. Waaw, parce que kaña yi daf ñu wax ñu waxi tuuxi doona yi nii quoi. Ni pas-pas bi bon gi mu bon, foo ko natt wees na ko. Li nga mën a wax ci pas-pasu chiite nga xam te ni amoon na temps damaa demoon téléchargé woon Bihaarul Anwaar, xam te ni wax yi non ay wax yi ñu ciy wax da nga naan mais nan la ay nit mën a gëmee pas-pas yu mel nii? Vraiment Oustaz daal, yal na Yàlla sàmm la, fay la bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ñu kon ne jox yeneen gars yi bu ci kanamee ñu fexe ñu tàggatoo, incha Allah. Am nañ gan bu bees, Aboubacar.
Waaw Moustapha Envoyé naa la kii bi Demande bi.
Waaw asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Non, tubaab bi
Naa ne sëñ wax temps bi, waaye mu ne boo ngeen xool temps bi, Moustapha, temps bi.
Waaw, xool naa ko léegi nii, xool naa ko léegi. 3h50 lañ am, xam naa ne d'ici ay 20 minutes yooyu ñu dem bu soobee Yàlla. Tupac, ñoo ngi lay nuyu. Tupac bi mbaa daa nekk di lekk nga lax waay Tupac.
Tupac from United States. Tupac, wake up, bro.
Tupac de.
Est-ce que jaawale panak bi Tupac moom est-ce que lu muy ut fii Tupac kay xanaa ci rappeur yi.
Fekkee taala Mbacke Sakho la dara néew ci de, ndax Mbacke Sakho musique
Ba daa mel ni waxoon na sànq de.
Non, keneen moo waxoon. Babacar mu bismillah, mën nga ñëw.
Waaw, damay laaj, asalaamaaleykum.
Babacar Boy, waaleykum salaam Babacar, ñoo ngi lay nuyu.
Seydi Aboubacar, sëñ Abdoulaye, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Al Amin, ñu ngi nuyu, rafetlu waxtaan wi.
Sëñ Aboubacar.
Damay laaj comme
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Muy kii ñi faat ni fan yi nii moom surtout Seydina Ousseynou la. Dama gis benn waaye dafa ko taf mel ni moom dafa wax ne kii dafa comme chiites yi la gëmut Seydina Umar ibn Xattaab ak Seydina Aboubacar Siddiq. Moo gis ay xel yoo xam ne ñi ngi dend ak moom, mu wax ne wala gars yi dañ ko montage ne Seydina Aïsa ak Soxna Hafsa ak Seydina Aboubacar ñoom ñi ngi safara nu mu waxee daal. Loolu laa laaj ba xam dëgg la am déet, ban saaru pas-pas la amee, parce que man maa ngi koy defal ñaan man.
Est-ce que
Kan moo la wax ni kii génn àdduna sëtu yonent bi la?
Ah, dama dégg ñu ne sëtu Seydina Ousseynou la.
Ma tekul loolu de.
Ah, loolu de gars yi ñu ngi ko siwal bu baax de.
Kii ab Perse la, Perse la.
Ah.
Kii iranien la, Perse la.
Waaw.
Du sax arab, du sax arab. De Iran du ñu ay arab, ay Perse lañu. Voilà, baatu Khomeini du sax baatu arab. Ay ayatollah yooyu Khomeini du ay arab, ñu ay Perse lañ de un. Làkkuñu arab, duñu xeetu arab. Muy ñaar, mooy pas-pasu Chia la ñu gëm dëgg-dëgg, muy moom ak mu ñeneen. La ñu gëm dëgg-dëgg, ah bismillah, la ñu gëm dëgg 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 mooy Ababacar ak Omar ay agresseur lañu.
Astaghfirullah, subhanallah.
Wallahi dañoo agressé xilaafa gi, nangu ko ci Aline, yemuñ ci xañ Fatima droit am, bañ koo jox miiras. Ñetteel ba ñu ne Omar fekk Fatima biir këram, dóor ko mu avorté, ñu taal kër gi, mu diri Aline génne ko.
Subhanallah, subhanallah.
Ba Aïcha soxna yonent bi, li ñu gëm ñoom mooy jigéenu mbedd la woon. Subhanallah. Attention, moo tax jigéenu mbedd c'est Sénégal nag dañuy gis borom sikkim rek nangam sol bu yére ñu ne nangam musulman, mais xamuñu dëgg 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 pas-pasu si am mooy lan. Gis nga ku ci taxaw ak yow di la wax ne gëwma loolu, ñoom loolu la ñuy wax taqiya. Taqiya mooy nëbb, da ngay nëbb dëgg, da ngay fen. Da nga boo gisee waa ji ma ne woon gëwma loolu noonu, mais fond loolu nga gëm. Mën nga ne ko maa yow bokk li ñu gëm, mais fond gëmut loolu. Ñoom nee loolu dagan na nga nëbb nit ki fen ko.
Waaw, ñoom dagan na ci ñoom.
Loolu moo gën a bon sihru
Buñ la ñoom ñooñu noonu, buñ la tegtaloon li seen borom xam-xam yi di wax, da ngay dar say nopp yow. Ñoom nee nañ képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla.
Waaw.
Ni ko sa yonent Yàlla Muhammad jàngale, ngay julli, di jàng Alxuraan, di woor, di defoo, musoo def bàkkaar ci àdduna, lépp nga tegu ci, te gëmoo ni Alin moom moo war a nekk xalifa Ababacar, Omar, Ousmane ak Alin, Ababacar, Omar, Ousmane ak Aïssa safara lañ jëm. Nee na bu fekkee gëmoo loolu ak loo jaamu Yàlla, ëllëg boo demee Yàlla kal safara.
Allahu akbar.
Kon nañu teey bañ émission mooy gis nit ñi sëmbaxloo rek ñu sëmbaxloo ànd ci. Guerre mën na am Israël nangam, Israël ñu bon lañu, nit ki mën na ñaan Yàlla Amérique mi war di tooñ Israël, Yàlla damm seeni laaf, waaye nag nga yem foofu noppi.
Waaw.
Nga yem foofu noppi ci, waaye nag di sàkk ñaan ak lu tax julli ñu jàpp, lu tax julli ñu doonuñ benn. Léegi gëm pas-pas bii nag nga mën a benn ak moom?
Déedéet, kii kay ñoo ñàkk a bennoo moom moo tane.
Moo tax boo demee tey Iran, yow li nga gëm pas-pas bi ma gëm ko, muy gëm yonent bi, gëm saxaabatul kiram, gëm su yonent bi, ñi ko fa gëm dañu la bundu xataal.
Man de Muawiya sax dama ko gëm, Muawiya sax dama jàpp ne xalifa yonent bi la bu baax.
Ñooñu de bés boo leen déggoon lañ cee wax nga dar seen nopp.
Déet, man dégg naa lañ koy wax kay, man dégg naa la ñuy wax Muawiya, Muawiya yonent bi moo ko ñaanal.
Waxuma la Muawiya, waxuma la Muawiya, waaye dañu saxaaba yi nga xam ne yonent bi saa sallam daf leen bégal aljanna, fukk yooyu, boo déggee ñoom li ñuy wax ci fukk yooyu nga dar sa gémmiñ. Ñoom nee nañ yonent bi ba mu génne àdduna, saxaaba yi dañoo murtat ba lay des matul juróom.
Xajaban, xajaban.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba balaa moo génn àdduna, ay junni junni tuub nañu doon ay saxaaba. Saxaaba mooy koo xam ne gis na yonent bi gëm ko, saxaaba nga. Ëpp nañ ay daraja nag, ay daraja, mais ku gis yonent bi gëm ko saxaaba nga. Ñoom nee nañ nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génn àdduna ñëpp a tuub bi ba li des matul cinq.
Allahu akbar.
Imagine ku toll ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ni mu mënee jàngale 23 ans mu koy jàngale, 13 ans Makka, 10 ans Madina, ba Yàlla ni ko: walaw kunta fazzan ghalizal xalbi lan faddu min hawlik.
Wallaay.
Wa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande gi la Yàlla defal moo tax nga noy ci ñoom. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Soo nekkoon ku tar, ku soxor, borom xol bu dëgër këng, doo def foo toog rek gaa yi wër la. Nga xam yonent bi moo dàqoon a jàngale. Nga xam ne nit mës naa ñëw ci moom, romb ci jàkka ji di tuur ndox, gaa yi bu ko dóor, mooy bu leen ko dóor, bàyyi ko mu pare. Ñu pare, mën a sotti leen ci ndox. Woo waa ji ni ko fii néegu Yàlla la, pour julli ak tudd Yàlla lañ fi def. Waa ji bu mu demee, li mu njëkk a xalaat mooy: waa lan moo tax waa ji bàyyiwul gaa yi dóor ma? Mu ne xool lu dal li mu wan, mu tourné daal di tuub dugg ci lislaam. Xool léegi njàngale yi fa am mooy benn, bu ko yont bu ko gaa yi bay yont bàyyi gaa yi attaqué ko, mooy na daw ci jàkka ji, ndox mi wasaaroo ci biir jàkka ji, mu naqaree lijjanti. Ñett nañ ko dóor gaañ ko, bu boobaa kon naam en ci lislaam.
Te islam négociation bëgg na ko.
Léegi gis nga yonent bi jàngale na fa ni bu ñu tuuree sobe ci bërëb bi, bu dee fa am suuf la, sotti leen fa ndox mu dañ. Benn njàngale nga fa, ku xamul mën nga koo xamal ba keroog muy féetarlu nga soogee mën a jëflante ak moom. Gis nga kon xool njàngale nii nga xam ni ba mu gàddaayee jóge Màkka dem Madina, li mu njëkk a def mooy mbokkale muhaajir waa ansaar, ba nga xam ni dangay gis ku xaaj këram jox kenn, xaaj alalam jox, am ko dewoon ma ni sax sama soxna ñaare ngi, xoolee ki la ci neex mu bàyyi ko mu iddawu, ma fase ko mu iddawu, nga jël ci kenn. Saa bi ni ko jël téye say soxna. Ngir lan? Yar gi la yonent bi yar ba Yàlla tagg leen. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy joxe loo xam ne ñoo gën a yittewoo. Ngir lan? Liggéey bi yonent bi liggéey ci ñoom ba ñu bëggante, soppante, ba Yàlla wax ne Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum.
Wallaay.
Ñu ñëm seen biir. Waaw, ku taxaw nga ni ñii ñëpp Yàlla wax, yonent bi jaar fii nu mu mënee jàngale.
Ñii kay Yàlla moo leen
Yonent bi yërmande Yàlla, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Nga yonent bi daa échec ba bu mu génn àdduna, li des ci lislaam bi matul juróom. Te soxna yonent bi naa ay jigéen mbedd lañ leen saaga, te saxaaba yi gën a mag leen saaga. Subhanallah.
Mais Sénégal ñoom ni ñu siwalee kii ni naan moom dafa taxawul l'islam, défendre l'islam la man.
Dañoo xam ne taxaw lislaam ci naka.
Ah, loolu leen wax ñu ko kii ci TikTok bi di tourné ñi.
Léegi ni mu taxawee lislaam?
Ah, man kay man moom waawee ku ko saaga rek bokk la si diine ji.
Di yow ñu ne na taxawee lislaam.
Man kay waxuma la, xam nga Seydina Aboubacar, ñoom xulafaa rashidin, man waxuma leen, mais Seydina Muawiya, ñooñu rek ñu gars yi foog ne di Seydina Abdurahman ibn Awf, ñooñu nga xam ne liñ defal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawu ko saahiran wa baatinan, ñooñu kay. Lislaam
Ñoom ñoo ngemb Xuusi yu ne yi ca Yaman, ñoom Abdul Malik al Xuusi, gaa yooyu. Ñoom am na benn maa boo xam ne missile lañ visoon ci Kaaba ga, gaa yi daana missile bi man bëggoon bombardé Kaaba gi.
Ñoom dañ leen jël kii Albani, kii nekk Màkk nii, doomi buur bi xaman benn Salman, wax na ñu ay saay sax ñoom a Saudi, waaye kii moom ku taxawul lislaam la. Ñun ñi ngi def ay dog sax pour moom, ndekete ñun xamuñ ci dara.
Sénégal si ñu Sénégal lii moo tax lu ñëw yóbbaale ñu, mooy du ñu xam ñu ngi jàmmale ak Israël nangam rek, Israël nangam, mais Iran dafa am programme, mooy wilayatul faqih, mooy lawal pas-pasu si abab ba mu law fépp ci àdduna bi. Dafa am programme boobu, te pas-pasu si mooy li leen wax nii.
Ñoom ñooy wax ne Seydina
Ñoom dañoo am seen agenda boo xam ne ñoom buñ ci réussir woon, moo tax ba Khomeini falee yéegee rek, li mu njëkk a def mooy attaquer Irak. Daa réussirut, mu arrêté, commencé defaraat boppam. Moo tax fu ne ñu am fa seen milice, Yaman, Irak, Liban, am fa seen milice, am lu ñu programmé.
Mais kon kii du sët na Seydina Ousseynou.
Ba kii di arab ba seen Ousseynou, kii di perse.
Ah.
Kii di perse, Di perse la.
dëgg dëgg dëgg. Ah, man kay sëñ Babacar, loo ma wax laay gëm, parce que wax dëgg Yàlla yow diine ji moom jaral na lu nekk. Dafa am ñoo xam ne dañoo parparloo, ñu ngi nekk di tourner ngi dëndam.
En tout cas képp ku jël temps dem gëstu ji pas-pasu Chia.
Wallahi nga xam.
Maanaam jël sa temps dem gëstu ci ko vraiment. Non, vrai da ngay jommi. Da ngay jommi ngay def. Da nga naan lii nan la mën a nekkee.
Chia yi ñoom am na ñuy wax sax ne Seydina Mohamed sax Jibril dafa jaawale.
Waaw.
Am na ci kuréel boo xam ne balaa ñoo julli dañuy dóor seen loxo ñeent ne xaana Jibril, mooy Jibril war na.
Waaw, loolu kay laa bëgg wax noonu sax di loolu moom moo jaaxal sax.
Waaw, nee nañ Ali nag yéen tamit dañoo nduróo woon.
Ñoom Afrique deret bi daal dénku kii boobu négritude leen gëm fan naa ne. Diine taxaw noonu de. Baax na.
Façon Chia moom ah. Man de ba ma xamee ni chiite lu mu la wax lu dul maanaam nit la day fen. Dangaa ko sax bu la waxee nit la mën naa am du doon dëgg sax. Ci laa pare ci ñoom.
Sànq dama dégg sa biir wax nga ne ñoom comme nit ki soo ko mënee wax nax ba xam ne liñ ko maanaam nax nga ko, waaye xamul ne nax nga ko, loolu ñoom dañ koy daganal.
Ñoom taqi ya mooy fen, mooy yow mën naa ñëw nii am pas-pas yéen li nga mën na gëw ma loolu, li nga gëm laa gëm, di ànd ak yow di wax ci loolu, fekk yow laa bëgg a piège, gëw ma dara ci li nga gëm.
Boobu moo gën a garaaw sax ndekete loolu de dam yekk dam nekk.
Ñoom nee nañu bépp si ab boo xam ne sax gëmoo lii loolu gëmoo Yàlla.
Boo ko ci diine ji dafa bokk.
Bokk ci diine ji.
Bokk ci lislaam. Bu soobee Yàlla biir ñëw dinaa jéem a indi benn dof ci ñoom. Du ma tudd turam nag ndaxte moo waxee loolu.
Sëñ Bakary, lii da ngay dem des nga dafa kii ouverture de, parce que lii jar na ko de, parce que Sénégal yi ñu bëri den ci kii nii di tuut nañu lëndam fii. Lii jar na
Incha Allah dinaa jéem a yégal koo xam te ni moom moo gën a sadik ci gars yi. Soo ko waxee danaan la Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ñu baax lañu woon nag bu fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee, waaye dafay jóge rek ñu daal di bon. Safurlaa, Yàlla ma Yàlla.
Ñoom noonu ñoom den contre den xeeb yonent bi. Yonent bi du defar néeg ba pare muy kii xaat.
Wax dëgg Yàlla.
Normalement bu fekkee gëm na yonent sallallahu alayhi wasallam, grand sëriñ si fi passé nii sax.
23 ans yonent bi di formé, mënut a formé kenn 23 ans.
Déet, Seydina Omar si boppam bi mu tuubee nee na mam rey naa sama doom bu jigéen ba wax ne yonent bi defar ko ba nga xam ne bu gisee ko añul sax moom moo ko jox saako fariñ.
Bi maanaam lay wan ne gars yi cay caaxaan lañ ne mooy saxaaba yooyu dañoo gàddaay bàyyi seen alal Makka.
Wallaay.
Bàyyi seen kër dem dëkk boo xam Madina amuñu fa dara, takkar xale di jàmmaarloog seeni mbokk yu nekk Makka. Kooku nga ne gëmul Yàlla. Nafeq loolu da ko jaral loolu. Nafeq ci Madina la am, mooy ñi ñu fekkoon Madina Munawwara ñoo ñëw xam ne nii dugg nañ ci islam, ñu profité tuubaale ci. Te naafeq li ci yëpp bu yonent bi dem guerre dañuy gàntal. Ay Yàlla wax ay bare bare bare, mais ñii dañoo bàyyi seen dëkkuwaay, Yàlla tagg leen.
Wallaay.
Wallazina haajaru wa uxriju min diyaarihim, dañu leen génn seen kër yi, Yàlla tagg leen.
Lu borom
Ba Yàlla di xamal sax ni ñoom ñoo ëpp daraja fuuf saxaaba yi nga xam ni après fatxu Màkka lañ tuub.
Wallaay.
Wallazina anfaqu min qablu qabli lfathi wa xaatalu ulaika azamu darajatan min allazina anfaqu min baadu wa xaatalu, waaye mu ne wa kullan wa'ada allahu husna.
Allahu akbar.
Saxaaba yi nga xam balaa fatxu Makka lañ tuub, jihaad, joxe seen alal, joxe seen bakkan, ñoo ëpp daraja ñi nga xam ne après fatxu Makka lañ tuub, jihaad, joxe seen alal. Waaye mu ne ñaari kuréel yëpp dig na aljanna. Yàlla mu ne ñaari yëpp dig na aljanna, ñaari kuréel yëpp. Yow nga ne ñëpp tubbi nañu ba mu des cinq. Kon da nga ne Yàlla bu may wax loolu xamoo lu ñëw après.
Maanaam gars yi ñoom xam-xamu Yàlla ak yaatu Yàlla léeg-léeg dañ koy bëgg a natt ci benn place ko kii, maanaam wa imsaaku ammaa shajara baynahum, comme borom risaala wax na ñoom, comme loolu diñ ci ñoom daal. Man dëgg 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 man ñuy jaaxal ne man kii daal.
Xam nga Xam nga si du ñuy def boo ko ba seen système, dañuy fekk ñu ne Abak Moustapha de ñu ngi doon coow, ñoom ñu ñëw la waaye ba Moustapha de dóorante nañ ba am ku jam am ku jam morom mi. Léegi yow boo demee histoire ñu nga gis ñun dañ doon coow, nga ne ah nga wax dëgg la de, comme coow amoon na kon xeex mën naa am.
Kon xeex mën naa am.
Ñoom lañ ci yokkee ñoom.
Sànni yaar rek.
Système boobu la ñuy def ñoom, noonu la ñuy yokkee. Léegi nag boo xamul histoire dañuy dëgër fi, dañ naan la lii boo demee nag da nga koy fekk ci Buxaari Te boo demoon ci Buxaari doo fekk loolu.
Seen téere yi.
Sonal jaahiliya la, sonal jaahiliya la.
Ak ka ñoo ñeme Yàlla, dañ naan la moom seen téere yi.
Seen téere yi.
Imam Buxaari indi na ko.
Waaw.
Waaw, boo demee ci Buxaari.
Est-ce que ñoom gëm leen Buxaari? Ku gëm Buxaari dina saaga Seydina Omar?
Gëmuñu ko.
Non maam, dañoo bëgg a wax ni ñoom musiba yi ñuy wax Buxaari sax seere na ko, indi na ko, te boo demoon doo fekk loolu.
Doo ko fekk de.
Léegi boo xam ne naan kii li mu wax argument yi wóor la, fekk doo koo fekk.
Maodo Faye nag, Maodo Faye mu nga wax noonu sànq, maa ngi dégg yaa ngi koy wax. Maodo Faye moom dégg naa pas-pasu science la xamee de, même day wax noonu rek mais gëmul dara.
Dara.
Ñu mooy dara noonu moom daanaka loolu da koo kii de, parce que dafa am loo xam ne daal moom yàgg na si de. Dégg naa benn kilifa waxoon na, damay bañ a tudd tur bi si kii bi fii, waaye yàgg naa dégg mu wax ne Maodo Faye si ñooy la bokk, science la.
Maodo Faye kay, ça se voit que ni dara gëmu ko.
Waaw.
Kooku.
Parce que même gëstoom itam soriwul noonu, xanaa kay léeg-léeg dañ koy dalal koo xam ne moo ko ëpp niveau si xam-xam foofu, loolu itam problème la.
Loolu day
Jarul si sax, maanaam ñu ngi koy dalal ñu bokk ñoom ñaar niveau, ñu ngi koy dalal, ñu may dalal ñoom ñoo ko ëpp niveau si wàllu xam-xam.